Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yem? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yem? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, naka talax laxi réew mi ak rakkam rakkam jeeg dajji dajji bàyyi Basiru Jomaay Jaaxaar Fay ja doomu yaa Jaaxaar Fay ja ci fair play ku corrigé yaa xam. Ma ni ko ci du ma yëy si ngoom day daaji sama ŋaam, du ñu yëy si ngoom day daaji sunu ŋaam, tindindin tindin tin teet terereen tindindin tindin ten teet terereen, du ñu yëy si ngoom day daaji sunu ŋaam. Am ngeen jàmma mbaa kenn yabu leen? Talax-laxi réew mi ak rakkam rakkam jeeg dajji dajji jeeg lay lay bàyyi Basiru Jomaay Jaaxaar Fay ja ci fair play ku corrigé nag yaa xam, ku corrigé yaa fa jaay laalo. Oh, les informations sont courtes. Ma ne ko ci gars yi bindatuñ de, gars yi bàyyi nañ bind, kenn tweeteetul. Non, sérieusement nag, kenn tweeteetul. Non, vraiment, ça c'est petit. Ah, ma ne ko ci dama daan xëy di wax feuille, waaye léegi ay demi feuille laay wax, ay demi feuille. Ku corrigé yaa xam. Noonu la de, yaru ci fair play. Ma ne ko ci yaru ci fair play, war mbéj waraa mbéj jëm Mali. Am ngeen jàmma mbaa kenn yabu leen? Cettt réew mi lu xew moment biñ toll, vraiment je ne comprends pas de. Moi, c'est que j'ai écrit, il est gars yi dañoo am gàllaaj nag. Temps yi damay bind du ma gis, damay jàkkaarloog sama cahier bi bind nii ba pare li ma bind du ma ko gis. Gars yi am seen ndomba di ngeen ko tekki de, surtout Baye Abdou Mbow, heure bu ma ko laalee am matériel bu yàqu. Seen ndomba yi di ngeen ko tekki ci fair play de. Fi mu ne li ma bind léegi fi ma toog nii, li ma bind léegi lay wër nii. Parce que man xëy am na ñoom gàllaaj nag. Ma ne ko ci ndombo yu bon lan yor waay, voilà, waaye du ma ko gis, damay wax ba ci yàgg di ko wër, doo ko teg bët. Ah, seeni ndomba baax na ba dee de. Ma ne ko ci seeni ndomba baax na ba dee de. Maa ngi seetlu rek, man dama mën a seetlu saa yu ma attaqué Baye Abdou Mbow, bu ma xëyee am appareil bu lakk. Waaye suul neeferey muus teewu koo xeeñ. Amul problème, amul benn problème, du ñu tee wax ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Dajji dajji réew mi ak layi layi bàyyi bàyyi kan fi mu ne lu xew ci réew mi, vraiment moi je ne comprends pas qu'est-ce qui se passe dans ce pays.
Tey kay barki si daaw xëri ku corrigé moo xam.
Waaw, noo ku corrigé yaa xam. Voilà, lu xew?
Garde à vue lañ ko laal de.
Oh, garde lan?
Barki yow nga xuloo jul basar.
Wuyaa.
Lat Diop daal tey fële lay fanaan moom, lu ci mën di am. Garde à vue lañ ko laal de.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassine, ma ne ko ci bàyyi lat am nga jàmm kon bàyyi lat foofu la mujj. Mais bàyyi lat nag wax dëgg yaa ay garde à regard ak ay violon nii, waaye jaru ko nag. Bàyyi lat nan wax nan def ak moom différence nag, wax dëgg Yàlla jaru ko di ay violon, ay 2 mois, ay 6 mois, wax dëgg Yàlla jaru ko ah.
Ki dañu war a jàpp ndeyam, waruñu ko sax bàyyi buy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois.
Voilà, mais c'est ça, c'est ça. Ah, waaye la dañoo war a jàpp. Uy, moo ko waxoon. Ma ne ko ci bul ba tourné na yéen a néeg la borom a cay fanaan. Lii la waxoon Baye Sonko ci fair play, di jéggalu ci kàddu yi moo ko wax. Baye Sonko ay 6 mois kii dañoo war a jàpp nangam taan yee yee ci fair play. Fi mu ne nii nag dama koy tourné. Baye Lat jot na fi mu ne nii ñu jàpp ko.
Ki dañu war a jàpp ndeyam, waruñu ko sax bàyyi buy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois.
Voilà, war mbiij waraa mbiij jëm Rëbës. Ma ne ko ci war mbiij waraa mbiij jëm Rëbës. Ku corrigé yaa xam. Bàyyi la réewoo pour yow nii. Barke yow mal xuloo jël basar réewoo.
Non, man xam nga kañ laa xam ne réew bi ma seetaane Maam Ndiaye Savon démb. Non, bàyyi laat vulgaire.
Yow vulgaire ndax laabaguñ la ci plateau. Man fii ma toog bu ma neexee li damay day ñu laab ma kon reewoo.
Ñun biir yeey daw, ñun dañuy daye suñ biir yeey daw fu ñu neex toog puub, amul problème. Te ku ñu doxot ñu day la ci fair play, ku corrigé yaa xam talax-laxi réew meeg dajji dajji. Bàyyi lat barke yomal xuloo jël basar mbaa kenn yebu la. Bàyyi lat am nga jàmma. Bàyyi lat ay fan wala ay weer ci ginnaaw man xëri satub kocc bi. Ah, lii la yéen a kaay xëy wax de. Gis nga mbind mi dem na, dem na. Dañ may jékki-jékki mel ni courant daa coupé rek. Ñi am nañ mystique nag. Bàyyi lat ñëwaat na, xoolal mbind mi ñëwaat na, day ñëw di dem comme courant bu coupé. Xuy kamaj lay def te maa ko bind léegi. Waaye sama mbind may jékki-jékki di ma riir ndax ndomba yu baax. Waaye dara ku ñu doxot ñu day la ci fair play. Man dinaa wuti ndomba, déglul rek. Dinaa wuti ndomba koo xam ni anti visibilité ngeen yor, waaye man dinaa wut leneen loo xam ni day leeral saay bët, gën koo baaxal. Parce que léegi damay bind li may bind du ma ko gis, dama koy wër. Voilà. Bàyyi lat ay fan wala ay weer, ay at wala ay siècle ci ginnaaw, bàyyi lat génn nga fii ni bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ci defal lu gaaw. Damaa yàkkamti nag, dañoo am ngénte tey, damaa bëgg a lekk laax. Defal lu gaaw, bàyyi lat ah.
Sëñ bi, dama lay wax rek, Bécaye, imagineel rek Joe Biden taxaw, Poutine taxaw, gars yi Macron taxaw, sa waay ñëw, ñu ne kii mooy représenté Sénégal. Waaye loolu du sax.
Waaw, non si. Waaye nii may waxee ak yow, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi États-Unis di poobar ay nenam, di lakk ay piccam, di lakk ay ndënd weexam ci fair play. Yow yaa ngi fan? Non, bàyyi la, on se dit la vérité, yaa ngi ci ŋaam. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma nga États-Unis. Ku corrigé yaa xam yéen a néeg la borom moo cay fanaan. Ani yetu yéene Yàlla xol lay fay, Yàlla xol lay fay de. Ku fi yor sa xol bu bon, di soxor, di bon, di siis, di iñaan, ba pare teg ci ñàkk jom, dee rek ngay mujj def ci kaso bi ci fair play. Ok. Baye El Hadji Diouf, na nga def ak coono yow? Mbaa kenn yebu la, la avocat des diables. Borom sama pomme de terre ji la ñu lekk, patriote dañoo xiif, ñu ubbi sama frigo bi, ginaar yi. Ah waaw, ku manifesté woo ba 5 heures ci ngoon lekkoo, dugg ci kër goo xam ne ay frigo kay lekk soble saak pomme de terre ba carotte ya ci fair play, mu xëy di ko waxtaane nga ñàkk jom. Baye Alaaji, ok. Baye Alaaji, yow nan nga gisee arrestation Baye Lat Diop bi en tant que avocat du peuple nga waxoon, n'est-ce pas? Avocat du peuple boo xam ne juge sax du ko déglu, lu bu nee objection juge ni ko rejeté, noppil, parce que yow nit ñi xam-xam la ñuy indi, yow nga indi ngiwal gi teg. Ñëwal, yow noo gisee bis bi, Baye Alaaji Diouf? Njàpp mi njàpp Baye Lat yaa koy plaidel. Ok, yow noo gisee njàpp mi, affaire yooyu naa def coono njàpp mi, ban jàngat nga ci am yow?
Dañoo jaaxle.
A jaaxle teel na di. Yow état tàmbalegul ngay jaaxle. I sabari jaaxle teel na waay. Góor Yàlla du jaaxle, góor Yàlla dëgg du jaaxle. Parce que yii bi ci Baye Sonko tolloo jaaxlewul, tiitul, bëtam raful, ruuxul benn yoon. Voilà, jaaxle daa teel nag, jaaxle teel na waay. Ah, ñun li 3 at lañ ko dund, 3 ans xaw ma 4 ans. Non, jaaxle teel na de. Jaaxle teel na, yokk cere jolli ñeex, yokk entraînement yi rek. Non, jaaxle teel na nag. Bay ba nga wuti condition te wuti physique junno ubbi waat nag, xoolal livre yi, kay yi droit moom jàngaat ko bu baax, ndax dañuy doog a tàmbali rek. Bu dee plaider rek yaa fa yaa bëgg a fas yéene plaider gaa yi, bay ba nga ubbi waat livre bi nafar. Voilà, ok. Baye Macky Sall démb bippi na Baye Abdou Mbow, Baye Abdou Mbow woo ko. Macky Sall, xanaa da ngay rusul crédit yow? Pourtant ñun patriote ñu ngi man social ba tey nag, boo kii rek ñu yónnee la crédit, amul benn problème. Waaw, lii bi ma ko déggee damaa rus sax. Baye Macky Sall démb béppe na Abdou Mbow, Abdou Mbow woo ko. May wax Abdou Mbow di jekkal kàddu yi, di rafetal naan Macky Sall.
Président mu ne na wax pour ma jottalil ko, mu wax ak mbooloo mi.
Yow waxoo dëgg laa la wax, danga ko dalaa bippe nga woo ko, doo wax wax ji rek, doo wax wax ji rek. Ah, Macky Sall lu mu wax yow? Et puis sax yow waxuma loolu. Yow non, Abdou Mbow nag yabaate nga. Abdou Mbow, yaa ngi offensé Baye Mbaye Péex nag. Non, yaa ngi offensé Baye Mbaye Péex, parce que lii rôle bii nga rôle Baye Mbaye Péex la. Yow Macky Sall war na laa bippe nga woo ko di jottale ay kàddu te Baye Alaaji Mbaye Péex nekk ci réew mi.
May wax ngeen dajaloo fi ngeen dajaloo naan woy Mbay Peex nekku fi, moom sax bàyyi na parti bii nangam sangam. Lan moo tax loolu? Bàyyi Mbay Peex moo leen daa bàyyi parti bi.
Ku la ko wax waxul dëgg.
La science est levée. Maa ngi tuub de, ma ne ko ci maa ngi jéggalu de. La science est levée. Ku la ko wax waxul dëgg. Non, Sénégal du réew. Neen def ak yow dama excuse me de, excuse me, vraiment je suis désolé, excuse me de, billaay amel naa leen, ah maa ngi jéggalu bu baax. Baye Mbaye nga ne lan?
Ku la ko wax waxul dëgg.
Yokk cere dolli ñeex, ma ne ko ci la science est levée.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi jàkkaarloog Serigne Saliou Mbacké, di sët ci Serigne Touba, waaye di sët ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom kàddu gi, waaye di sët ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ki fi nekkoon xalifa général des mourides, ki sëtteem xalifa Serigne Touba. Waaye sëñ bi, ñu dikk ak yow ci fas gi nga xamante ne yaa ngi koy joxe, fas gu am solo gi, lan lay jariñ ak lan lay faj?
Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ sëriñ Sidi Muxtaar di suñu maam, jébbal nañ ko suñu kaamil, si lañu jox ak kàggu. Kàggu gi nag lu baree baree bari, njariñ lu baree bari si la nekk. Fas gi nag sax kàggu googu lañ ko jëlee. Fas gi awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo jotee rek soxna ngay gaaw a àgg, ak lépp luy jafe-jafe feebar gaaw a àgg ak yu demee ni ki noona, boo takkee fas gi incha allah di nga takk, di nga tàggoog moom. Fas gi itam bu nekkee sa ndigg, jafe-jafe loo lekk day rees, jafe-jafe ndigg, jafe-jafe tànk yu metti, bépp feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba sa tànk, incha allah rabbi boo takkee fas gi di nga saafara, di nga loolu dina saafaraw. Ñaara ba tamit, képp koo xam ne suñu borom dogal nañ déggati nañ, nga bëgg lu mel ne wàllu seet ak wàllu listixaar, incha allah rabbi bu dee suñu borom dogal nañ déggati nañ, incha allah rabbi di nga si am sa saafara. Ñetteel ba tamit mooy képp koo xam ne bëgg nga jafe-jafe nopp, nopp gu mu mën doon, bu soobee Yàlla bu ñu la ko joxee 24 heures, lépp loo xam ne wax nañ la ko si nopp, bu neexee Yàlla di nga ko gis.